Aussi buñ ne nitu dëgg aussi, wax ci wàllum valeur yi comme ni nga ko santalee ci sa t-shirt bi. Coowum góor jigéen bi ba léegi rotagul. Seen taxawaay ci loolu, est-ce que tàmbaliwu leen di perte benn combat? Parce que dafa mel ni dañoo xaw a gën di ñeme quoi. Bay wax ci Facebook beeg et cetera.
Waaw, mais non, non, mais non. C'est-à-dire, xam nga loolu dama koy wax, damay expliquer. Gis nga mon frère, bu ñu naxante, dañuy waxante dëgg te Yàlla rek tax. Yàlla rek, wallahi lazim. Gis nga, dama ne la kër gu amul kilifa, lu nekk fay xew. Loolu xam nga ci dara. En général kër gu mag bu paa bi décédé, mag ñi nekkuñu ay mag yu responsable. Lu ne ngay gis ci kër gi, ñii dañuy ci ay gel di dugal fii, ñii di tux bon fii, ñii di loolu mooy kër gu amul kilifa. Sénégal moo amul kilifa. Lu tax amul kilifa mooy dañoo rafle njiit, rafle responsable, rafle leader. Noonu la demee. Góor jigéen ñi ñu ngi koy wax di attaquer ay Wally Seck, di attaquer ay ngay dégg yenn affaires yi ak ONG. Mais ONG pour mu dugg ci dëkk, fan lay jaar?
Ci état.
Ci état. État nga foog ne ONG day tëb rek dugg noonu, da koy tegal programme lan la bëgg dugal ci dëkk bi. Seen programme dañ ciy bindaale homosexualité, état validé leen ko. L'état est responsable de tous ces problèmes là. Nañ waxante dëgg quoi. Boo demee ministère de la famille, de la femme, de la famille et du genre lañ ca yokk. Demal internet nga tàppe lan mooy genre.
Genre mooy lan?
Mooy tout ce qui est ngóor jigéen, góor ak góor yuy ànd, jigéen ak jigéen yuy ànd. Genre mooy loolu di. Genre mooy ña ca des. Ndax boo nee femme ne famille, famille mooy femme di, femme mooy famille di, jeex na di. Ñaar yooyu bu famille amee góor, papa nga ca, dooma nga ca, yaay nga ca, loo ci yokk leneen lu mu doon. C'est que tubaab bi genre la ñuy wax léegi, waxatuñu homosexuel. Ministère de la femme, de la famille et du genre. Genre mooy tout ce qui est homosexuel. Mais genre boobu moo nekk moo mi ngi ci ministère de la femme, ma nga fa, ñoo am seen bureau, ñun ñëpp ñuy fayee ko. Yow mii sa salaire dañ leen ciy dagg fixe, dagg la ci impôt. Man sama salaire dañ ma koy dagg, su ma jëndee mango dagg nañ ma impôt. Ñu jël yooyu xaalis yëpp yóbbu ko trésor, ci la ñuy fay góor jigéen ñi, ci la ñuy doxal ministère ba. Ñun ñëpp ñu ngi dooleel góor jigéen ñi, parce que suñu njiit, suñu président yi, suñu état yi ñoo amul fulla ak fayda jàkkaarloog tubaab yi ci ñoom seen programme yu bon ñu bëgg a dugal ci dëkk bi. ONG yi dañuy ñoom dañuy ñëw teg seen programme. Ah, ONG du tëb rek dugg ci dëkk noonu de. Dañuy ñëw proposer, bu ñu proposer dañuy teg seen programme, naka lañ lan la ñuy dugal ci dëkk bi. Mais état da koy xool, bu ko xoolee après mu valider, jox leen ay récépissé yooyu, ñu dugg ci dëkk bi toog. C'est très simple.
ONG yi nga xam ne nii.
Mais ONG yi ngay dégg fii yëpp nii, kan moo leen jox récépissé ñu dugg ci dëkk bi?
D'habitude ñooy financer yenn activistes yi.
Kan moo leen accepté?
Aussi ñu ngi leen
Kan moo leen accepté ñu dugg ci dëkk bi?
État bi d'abord.
Waaw, mais mi ngi noonu, c'est-à-dire kon léegi.
Mais bu ñu ñëwee aussi d'habitude ci activistes yeeg yi ni mel la ñuy allié wool pour def yenn tëral yenn politique yi.
Non, c'est-à-dire li ma la mën a wax mooy fii ñu ngi fi doon critiquer ci affaire góor jigéen, Y'en a marre la woon. Te Y'en a marre, man maa toog Elimane kaawu Elimane Kane bi, ñëpp dégg nañ li ci Li ci kii wax, li ci coordonnateur Y'en a marre bi wax.
Oxfam.
Léegi nag man mënu ma comprendre nag Alioune Sané génn wax carrément ne ñoom Elimane Kane bi mu amee problème ak waa Oxfam ci programme homosexuel yi, Elimane Kane dafa démissionné ne Sénégal kenn moom du ànd ci fu ñuy tegee programme affaire homosexuel, mu démissionné. Y'en a marre dañ ko soutenir ne ñoom ànduñ ci loolu. Mais kon seen position leer na. Man Y'en a marre bi ñuy affaire góor jigéen dama leen doon attaqué, mais man damay xam ne ñoom ànduñ ci, mais dama lan lañ bëgg. Kon man je suis avec eux ci loolu, parce que gis naa ne ñoom jël nañ position wane carrément ne ñoom ànduñ ci affaire góor jigéen te promouvoir ñu affaire góor jigéen, te ku nekk ci góor jigéen ànduñu ak yow. Léegi nag bu ñu jógee si wàllu woowu, kilifa bu kër gi, mais ñëpp dégg nañ li mu wax Wally Seck ak Thione Seck. Léegi nag gars yi lan lañ bëgg? Amul leneen luñ bëgg fii, man gisuma fi leneen ay truc, affaire des trucs personnels la.
Mais Y'en a marre bi nga tudd aussi, jotoon Oxfam da doon financer ay programme.
Waaw, mais xam nga loolu.
Te Oxfam ñëpp xam nañ ne léegi presque day promouvoir góor jigéen.
Mais moom laa lay expliquer.
Donc mënoo bañ lii nangu lee.
Non, c'est moom laa lay expliquer nii, dama ne la xaw ma lan de. Bañ cay toll di ko def, ñun ñi leen doon attaqué. Mais léegi ñoom dañ leen ci ba set rek xëy na maintenant fi ma toll ni man mooy ñoom fi ñu toll fa laa toll ak ñoom. Te bis bu ñu défendre góor jigéen ma dal seen kaw. Mais fi mu toll nii gis naa ne ñoom jël nañ position ànd ak askan wi ci wan ginnaaw lépp luy xeex góor jigéen, te ñu ngi koy xeex. Mais kon ça je pense que amul loolu détail la. Am na leneen lu ñu war a wax mooy ah naka la ñuy def ñoom. Man maa ngi seen ay vidéo ci at bu kër gi di jël position di wax Y'en a marre n'acceptera jamais l'homosexualité au Sénégal. Mais loolu doy na. Li gars la lañ bëgg leneen. Léegi ñun nag ñu ngi fi muy Y'en a marre, Ndiaga Mar, Doudou Mar, Wally Seck, Fou Malade ak ku mu mënti doon, ku fi défendre góor jigéen ñu dal sa kaw, kenn mënuñu intimider. Billaahi wallaahi.
Mais aussi lu ñu seetlu mooy dañoo gën a ñeme. Gis nga leen ci WhatsApp bi, gis nga leen ci Facebook bi.
Waaw.
Et tout, dañoo gën a présent.
Mais loolu li ko
Mais yéen en tant que acteur yu demee noonu, nga xam ne nii vous défendez les valeurs, yan action ngeen nar a teg pour contrecarrer loolu noonu?
Mais j'ai été très clair, xam nga dama ne la.
Parce que yow état bi nga ne joxoñ baaraamu tuuma, mais en dehors d'état bi yéen seen action yi ngeen
Non mais état dafa am solo ci loolu. Il y a sept associations homosexuelles yoo xam ne c'est reconnu, association góor jigéen yoo xam ministère de l'Intérieur moo leen jox récépissé.
Ici au Sénégal, ministre de l'Intérieur bii nga xam ne yow yaa leen di fay par weer. Attends, c'est-à-dire loolu, xam nga, volonté politique la. Loolu ñun, yow tey ñun da ngay xeex, mais xeex nga mën. Góor jigéen bu ñu gis ci mbedd bi, suñu bakkan lañ lay jaay, xeex ak yow, luñ ci góobee gar ko. Mais saa bu ñu jàppee góor jigéen, saa bu ñu jàppee góor jigéen, ah, après dañ leen di bàyyi, parce que dafa am association yoo xam ni ak ONG yi dañuy ñëw taxaw, état teg pression, état bi nga xamante ni day ñëw taxaw jàppale leen. Fii benn tubaab bu mag bu tudd Jean-Luc Morero, mais wax na fii ni carrément Sénégal bokk na ci dëkk yi ëpp lu muy recevoir ay subventions ci wàllu homosexualité.
Mais da nga ne da nga tudd ay organisation, mais est-ce que xam nga organisation yi? Mën nga leen wax fii?
Non, bëri na, du ma fi nekk def seen promotion. Ay organisation homosexuelle.
Waaw.
Du ma fi nekk def seen Non, bëri na ay sourire de Femme ak yu kenn xamul, xam nga ay xaj yu bon lañu rek yoo xamante ni tubaab bi ñoo leen di ñam teg seen programme.
Non, pour ñu dévoiler leen, xam ne ñii ay organisation.
Ay sourire de femme ak yu bëree bëri jàpp na ci bëri, am na yu ma bindoon sax, sama dama kiiwul sama xel bi noonu, mais jàpp naa sourire de femme laa si gënoon. Bëri na, bëri na, te ñu ngi fi ci dëkk bi. Xoolal, nekk loo xam bu ñu naan arrêté tey, bu ñu naan arrêté tey, 3 jours la ñuy def ci kaso bi, génn, ñu taxaw leen ñu génn, jox leen passeport ñu génn. Xale yi ñu leen di yar ci loolu. Mon frère, ñuy yar xale yi ci affaire boobu noonu. Donc loolu c'est malheureux quoi. Te loolu état la, état moo ci war a jël ay matuwaay yu mat sëkk. État moo ci war a def ay matuwaayam. Tey Assemblée nationale ba bu ñu fa góorgóorlu.
État Macky Sall taxawoon na ci kanamu Obama ne Sénégal daal pareegul pour nangu lu demee noonu fii ci Sénégal.
Non, dafa waaw, pareegul.
Pareegul.
Waaw, xam nga ku pareegul mooy ku ñu préparé. Xam nga pareegu ma, ma ne la kaay ñu dem, nga ne ma pareegu ma, lu pareegu non, damay préparé wu, maa ngi defaru. Boo paree nga ñëw ñu dem. Kon dafay pare pour dem, mais pare, mais ngi préparé wu. C'est très simple, on a compris ce message. Te ba mu ko defee jug nañu ñun. Mais nag moom bu paree ñun dafa ni carrément, moom Macky Sall, ses propos ont été très clairs. Mu ne Sénégal, tubaab bi laaj ko, mu ne homosexuels yi mën nañu am problème ak peuple bi, mais pas ak état bi, mais ak gouvernement. Mais gouvernement bi kan la? C'est nous qui faisons les textes, c'est pas les textes qui nous font. C'est nous le gouvernement, c'est nous l'état. L'état, c'est toi, c'est moi, c'est nous, c'est tout le monde. Le gouvernement mooy ñun, état bi ñu choisir pour ñu gouverner. Maintenant su fekkee ni ñuy gouverner, ñun ñi leen choisir, li ñuy gouverner bokkul suñu bëgg-bëgg, mais réew moomu tas na. Loolu am na wax sànq ci constitution, parce que constitution Sénégal dafa wax carrément ay décret yu leer naññ, wax ni képp ku ñu fekk ci acte contre nature dañ lay téye. Mais ñaata yoon lañ jàpp góor jigéen bàyyi ko? Ñaata yoon ay association ñu koy nangu ci récépissé, ci loi boo xam loi bi day interdit loolu? C'est-à-dire ñoom ñooy jalgati yoon wi, ñoo koy jalgati di dooleel di topp tubaab yi. Parce que Sénégal dafa bokk ci réew yi nga xam ne dañoo nekk ci ONU. Nga dégg nga fi ay protocole de Maputo, dégg nga fi ay association yi nga xamante ni tey boo demee ca Nations Unies, loi yi, texte yi ñuy wax foofu moo supérieur suñu constitution yi. Lañ fa tënk nag ci ay affaire ay nga di UNESCO, ngay dégg ay droit éducation sexuelle yeeg affaire LGBT yeeg yooyu yëpp, ay loi la yoo xam ne dañ koo tënk pour dugal ko ci dëkk yi nga xamante ni dañ ko bañ. Te seen combat la, ils sont déterminés pour ça, dañoo pare pour def ko. Mais ñun aussi on est prêt pour défendre suñu réew. Bu ko état defee ñu def ko, su ko deful ñu def ko. Duñu bàyyi benn góor jigéen. Man de Karim maa la ko wax tey, noteel bu ñu nee Sénégal góor jigéen yaa ngi fóonante di sëy fii nii, ñooñu takk fekk na ma sama bàmmeel ma tëdd.